Koy ñaanal, xam nga, ku su mel ni Sokh, ku su mel ni Zoxo paa bi, xam nga, ah personne de maa ngi woo mbëru Pikine yëpp.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, teg nañ ma loxo, ñoo si jàpp lu si war a jàpp yëpp, di mobiliser waa Pikine bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla na leen suñu borom defal jàmm.
Macha Allah,
Ñu fi toog nag ñëpp, maa leen sant di leen gërëm, di gërëm sama adversaire Franc, maa ngi koy ñaanal kon nu ma la ko waxee, Yàlla na ko Yàlla gërëm ay wér ba mu gën a mun a fekk préparé normal, xam nga.
macha Allah, macha Allah.
Ñaari champion lañ, champion la, champion la, dañuy ñaan Yàlla suuf bi Yàlla def ñu egg seen jàmm salaam.
Aha,
Xam nga, di gërëm ñëpp ñëpp ñëpp, ñu ma fekk ak ñu ma fekkul ñëpp, maa ngi sant bu baax a baax, di gërëm. Di gërëm sama kal yi, waa jaamu pël yi, maa leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, waaw.
aha. Ah,
Ndeysaan, ñu ñëwaat ak yéen si direct avec Iba Kane TV. Ama Baldé mooy jël noonu parole fii si 2STV. Ndeysaan, Franc ngi ni toog, Ama ngi toog.
waaw waaw
Ndeysaan.
waaw waaw. Jaajëf, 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 jaajëf Momo, jaajëf, merci Momo, Momo, Momo Sakata, jaajëf, jaajëf, macha Allah, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax.
Momo.
Mbaye Loum,
Mbayang lu ma ngoog.
Momo, jàppale ma s'il te plaît, Momo Ngom,
Momo Ngom yaram bee tàng.
jaajëf Momo, merci,
Roplaan buy naaw.
jaajëf, kontaan nañ ci moom. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyoo waa àdduna.
Waaw, Modou Mbaye, maa ngi lay fay.
Aha,
Aussi maa ngi nuyu assistance bi teew fi yëpp.
dëgg la.
Ginnaaw ma sant Yàlla, sant Yeesu Christa moom may, maa ngi nuyu monde entier, di nuyu parcelle bi ma jóge aussi.
Aha,
Waaw, di nuyu sumay mbokk njaago bu baax a baax a baax. Aussi di nuyu sumay mbokk séeréer, di nuyu champion yi toog fi yëpp.
aha,
Aussi comme li mu wax rek, ñu ngi koy nuyu aussi, di ko ñaanal jàmm. Xam nga, di wax journaliste yi nañu bàyyi naan bu wéree, moom nee na wér na.
Ah,
Waaw, nañ bàyyi naan bu wéree, moom nee na wér na.
Ama wuyu loolu, wér nga.
Wax boobu nañ koy bàyyi naan bu wéree, nee na wér na.
Waaw, Ama,
Léegi ku wér nag laay bëreel, man du ma bëreel ku wérul. Comprendre nga?
waaw,
Waaw, xam nga, di nuyu aussi tamit ñi ma àndal ñëpp. Xam nga, tey dama génn, waa parcelle yëpp tout sama buntu kër.
ah,
Comme man aw ma lu dul waa parcelle.
dëgg la,
Parcelle laa juddoo, fa laa yaroo, lépp lu ma am parcelle lay ñibbiwaat.
dëgg la.
Te ñun drapeau PA la ñuy représenté. Gis naa waa Grand Yoff, sama mbokku njaago de foofu, xam nga, waa Opine ñoom Jogin, gars yëpp, su ma limee damay juum.
Aha,
Aussi tamit di nuyu suma grand frère moo ma indi tey, muy Yaram Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko
aha, macha Allah,
Ndeysaan, Yaram Gueye.
ñaanal jàmm. Xam nga, aussi di nuyu Gora Sock, sama doomu ndey, di koy nuyu bu baax, di ko ziar.
Franc nee na mbër mu wër pare lay bëreel, mbër boo xam ne dara jotu ko.
Waaw, di ñaanal promoteur bi muy Baye ak Aziz, ñu leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
macha Allah. Aha,
Di nuyu monde entier, xam nga, Modou.
Mbayang lu jël moo ngi yëngal Franc. Lii lu muy signifié? Cey Franc, cey bi njaago, hey bi njaago.
jaajëf,
La ilaha illallah.
merci Mbayang, jaajëf, jaajëf, jaajëf. Franc ak Ama Baldé yéen a ngi toog. Ama Baldé, Fadam, Ama Baldé daa bëre digganteem ak Gris Bordeaux, lamb ji jeex, mu toog ci kaw plateau bi ne Franc laa soxla, nañ ma ko jox. Ama Baldé, Franc nga soxla woon, Franc ngi nii, loo nar ci moom, loo koy wax ci bis bi?
Non, lu leen rek, xam nga, mooy comme lu ma lay wax rek, xam nga man nekkuma fi di baax Franc wala di ko wax lu ko neex. Dafa nekk,
Gars yi, s'il vous plaît, ñu dégloo rek, s'il vous plaît. Aja,
dafa nekk làmb boo xam ne bu neex la. Comme lu ma la waxoon rek, su ma bëree woon moom tey, damay bëree moom suba mu nekk champion, comme loola.
aha, waaw.
Loolu tax ma bëree moom, champion laay bëree. Comprendre di ñaan daal Yàlla, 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 lu tax ma jël ko, sama gëm-gëm moo tax ma jël ko, ma bëgg.
Champion bi ngay bëreel nee na ku wér lay bëreel, bëreel wala ku feebar de.
Non, loolu weesu la. Am na lu ñuy wax lu weesu la, parce que ba combat bi taxawee ba léegi waxuñu ay waxu malade, ay waxu dara.
Ah,
Loolu weesu la, comprendre na. Dañuy nekk si leneen, dañuy nekk si lu war a nekk rek. Di ñaan Yàlla, Yàlla moom ndam am ndam, Yàlla ko suñu borom def.
Fadam, waaw,
Ama Baldé ngoog.
Joxal, jëlal micro bi.
Nee na feebar boobu noonu lu weesu la,
Muy diggante Ama Baldé ak Franc.
Waaw.
mbër mu wër lay bëreel.
Modou Mbaye, yaakaar naa ne lamb ju ne am na Sénégal.
Dëgg la.
Waaye c'est la première fois ma gis ay adversaire de taille yoo xam ne mosuñoo moytu wante.
Dëgg la.
Waaye dama dégg Franc ak dama dégg Franc mu débuté ci benn kàddu.
Waaw. Waaw.
Mooy su ma jàngatee li Franc di wax, mooy moom dafa gëm ne amul Ama Baldé amul lu ko mën a daan.
Ama Franc loolu nga wax.
Fadam, fekk nga ma Parcelle.
Waaw. Lan nga ma waxoon?
Nga ne ma sa diggante ak moom.
Waaw.
Maanaam bu ñu bëree, bu combat bi taxawee 30 secondes ma daan ko. Te tey laa ko gën a mën a waxaat, bu taxawee 30 secondes ma daan ko.
Ah, Ama Baldé mii nga ne bu taxawee
Kii bu taxawee Modou Mbaye 30 secondes ma daan ko.
loolu foo ko teg?
Fi ma ko teg, li ma liggéey laa gëm ak li ne si man ak fi ma dëkk.
Ndeysaan, nee na si 30 secondes mu daan Ama.
Modou Mbaye, lu la dem ba gën a xam gën laa xam sa bopp.
Franc. Waaw. Loo xam-xam Demba Demba yow gën laa xam boppam.
Modou Mbaye, waxuma pour négocier benn adversaire.
Franc. Ah.
Déedéet, li nga wax dama koy jël rek dem sama yoon.
Ama Baldé mbër mënul bu waaw.
Li may wuy ma li may wax nag dina ñëw pour ñu comprendre ko. Waaye bu la seetee ñoom dinañ gis seen bopp.
Waaw. Ah.
Mais Modou Mbaye, balaa nga dem ci Ama Baldé, dama dégg Franc mu ne bu Ama Baldé taxawee mu daan ko ci 30 secondes. Ndax Franc xam na capacité yi nekk ci Ama Baldé?
Fadam,
Waaw.
moom dañ koy remercier quoi.
Ndax la
Instant bi foofu la toll ndax ci modestie ak grandeur am, esprit champion bu yor, parce que ñëpp moo fi teggi di ma dëggal fu nekk, mais moom taxaw na dëggal boppam ne jox leen ma ko.
waaw.
Comme man aw ma lu kii lu ma koy wax lu garaaw, mais bu taxawee 30 secondes moo duma ko daan.
Franc, Ama Baldé ni mu mel, Ama Baldé agressivité am, Ama Baldé bu arbitre sifflé ni muy dawee dem ci kaw adversaire am, kii nga ne ci 30 secondes da nga koy daan.
Laa ila.
Waaw, baax na ba le 16 incha allah, yàlla na yàlla defal jàmm, defal ko ñëpp, ñëpp ñëw seetaan si.
Franc, ban Ama Baldé ngay xaar?
Bu wér laa bëgg, bu wér, bu wér, bu indi lépp, ñëpp indi ko.
Ak lan?
Franc, Ama bi mujjee xeex ak Gris Bordeaux, seetaan nga lool.
Ma ne bu kenn des laa wax bu jour ba na ñëpp, na ko ñëpp indi, na ko ñëpp ëmb indi ko.
Ama Baldé ki ngay bëreel la nee na 30 secondes moo la bàyyi ci géew bi boo taxawee.
Non, sama diggante Franc rek, xam nga man moom jëfkat laa te digg géew laa am. Yaa may dégg?
Ah.
Kon lu ma lay wax rek, bàyyi ngi. Xam nga man ba may taxaw naan Franc, ba may taxaw naan Franc, si plateau laa taxaw.
Waaw, waaw, waaw,
Si plateau laa taxaw.
waaw.
Kenn gëmu woon ni maa Franc war nañoo bëre, il faut ne waxu kii la. Su ma neexoon, su ma fekkoon dama bëgg lu yomb, non, damay teggi Franc. Xam naa ne champion la. Lii muy wax nii moo ma mën wala moo ma gën a ñeme, jarul ñuy expliquer. Xam nga kuy sàcc du kuy sàcc kuy sàcc kuy sàcc kuy sàcc du def bruit. Comprendre?
Aha.
Kuy sàcc du def bruit.
Waaw.
Moom moo ma mën wala man maa ko mën, man lu ma gëm moom laa gëm ba le 16 bu neexee yàlla.
Waaw.
Barki Serigne Saliou Mbacké laa wax, kii damay am su kawam ndam, barki Serigne Saliou Mbacké. Ama Baldé ngay doon ci Falaye Baldé.
Demal. Waaw.
Ci sa carrière yëpp, ci sa carrière Ama Baldé yëpp, c'est la première fois ñu dégg sa moromu mbër bu taxaw ne bu Ama Baldé dëggalee boobu ma daan ko ci 30 secondes. Bi nga yëgee loolu Franc wax ko boobu ba léegi, nan la loolu mel ci Ama Baldé? Non, jarul mu ma ko yëgal, na doon loo xam ne jëf la si moom. Boobu ba léegi nan la loolu mel ci Ama Baldé? Non, jarul mu ma ko yëgal, na doon loo xam ne jëf la si moom, na doon dëgg si moom rek. Da nga jàpp ne Franc du ko dëgg, du ko dëgg? Non, non, déggu ma ne dëgg la si moom, na ko denc mu doon dëgg si moom.
Bàyyi leen ñoom léegi léegi yéen ñaar waaye Franc tontu ko, tontu ko directement.
Comprendre
Ñaata combat laa def?
14.
Non, bi mooy sama 14e combat.
Waaw, bi mooy sa 14e combat, 13 combat nga def.
14e victoire incha allah.
Ah.
Ba ma fi dalee bëre ba léegi ma bëgg Modou Mbaye nga déglu ma bu baax.
Waaw. Waa gars yi, s'il vous plaît, jàpp leen si ngeen déglu, s'il vous plaît, jàpp leen si rek.
Déglu leen ko, déglu leen ko.
Yàlla mooy may, mooy xañe, mais noo négocier sa kaw rek.
Ama Baldé.
Mais Franc, mbër yi nga daan, est-ce que xam nga ne duñu valeur Ama Baldé?
Waaw, mais moom tam ñu mu bëre du ñu man. Ci ba muy neex, ci ba muy neex, ba muy neex, ba mu ci nekk dëgg, bu ma taxawoon ba mu ci nekk dëgg, bu ma taxawoon, bu fekkoon man la, boobu kenn waxatu ko, boole naa ko ci lim bi bu yàgg, mais ni la ko yàlla bëggee.
Waaw, s'il vous plaît, toog leen déglu, jàpp leen si.
Yàlla nañu yàlla defal jàmm ba le 16 rek.
Mais ku la dégg toujours ngay wax, dafa mel ni da nga jàpp ne yow sa adversaire da nga ko ëpp doole, parce que à chaque fois bu ñu gisee rek.
Waaw, ama man li ma liggéey laa xam ak li ne ci man moom laa xam, moom laa gëm. Te bu arbitre sifflé, bu ma ko doxee ci kaw mu xooli fa fu mu tëdd.
Boo doxee ci kaw mu xooli feneen fu mu tëdd.
Mu 30 secondes laa la wax, mu xool fu mu tëdd.
Ci li ngay wax, ci xeex nga ko teg wala ci bëre?
Modou Teg naa ko ci aspect te war bu sifflé laa koy wone.
Man moom am na lu ma jaaxal de.
Lu la jaaxal Fadam?
Franc mi dama ko jëloon mu ne ma amul benn mbër mi yeewoo Pikine mu ko mën a daan.
Franc yaa
Loolu Ama Baldé bi nga déggee Franc mi taxaw ne amul benn góor bi takk ngemb ku yeewoo Pikine ku ko mën a daan, loolu Ama Baldé en tant que leader bi Pikine loolu doo ko jàngatee. Déggoo lu ma la wax, man biir géew laa mun, jëf rek laa mun. Déggoo ma Franc aw ma lu ma koy denc. Jàmbaar la. Déggoo ma la, man soo neexoon laa la wax indi ay gët géwal ay xalamkat ñu xalamal ma. Soo neexoon wax waaye jaru ko, champion la, jàmbaar la, jarul may wax man maay kan. Bu la séedee bu neexee Yàlla nga xam kan mooy Amadou Baldé.
Loo bëgg a wane ba tax nangu woo wax, nangu woo lalla?
Non, dara du de nekkul, dafa nekkul dara.
Dafa am loo denc.
Non, dencu ma dara. Dencu barki Serigne Sall Mbacke, dencu ma dara. Franc dencu ma ko dara. Xam nga Franc lan moo tax mënu ma ko dencal dara. Wallaahi barki Serigne Sall Mbacke xam naa ne moom mooy wane sama jaloore.
Ah.
Ku ma doon.
Waaw.
Franc moo koy wane. Moo tax mënu ma ko jàppal dara, ma ko ñaanal Yàlla ko suñu borom defal jàmm rek.
Franc mu dégg nga li Ama wax.
Kii bu ñëwee day daanu rek Modou Mbaye.
Dafa am lu ma jaaxal.
Mu ne xarañteem mën a bëreem.
Waaw.
Yow yaa koy wane.
Non, ku ma doon.
Ki nga doon.
Waaw.
Mu ne yow yaa koy wane.
Kan la doon ci làmb?
Waxtaan leen.
Ah, laaj naa ko.
Ama wuyu.
Làmb. Ah, koo doon ci làmb?
Non, man la mbër rek mu simple Amadou Baldé.
Waaw, ba le seen ba nga ñëw.
Jeex na. Mais Modou Mbaye, am na lu ma jaaxal tey.
Lu la jaaxal Fadam Tour?
Ama Baldé ñu ne Franc mi préparé wu na ba pare ñëw taxaw suul ay tànkam, arbitre sifflé, Franc dox na ci kaw Ama Baldé ak Ama Baldé ni mu doon rêvé ci làmb gëdd mbër fekk ko fa. Loolu ban Ama Baldé lañu war a gis bu baaxoo Pikine? Franc ba le 16. Luy xew? Ba le 16 ak jàmm ak salaam. Looy indi? Góor ak góor, góor laa la góor. Waaw. Ba le 16 ak jàmm ak salaam. Ama Baldé le 16 lan ngay teg ci loxo waa Pikine? Dégg nga? Le 16 lan la Ama Baldé dencal Pikine? Yow dégg nga ma man sama ko man dama la yaakaaruma dara, dégg nga ma sama combat Modou Lo. Dama bëgg dama la pare wu ma Modou Lo
Bëre woo Modou Lo, man ngay bëre Modou Lo daan na la pare, man ngay bëre.
Non, damay expliquer.
Waxal ci man.
Wuy ma, non, damay expliquer. Waaw, bu fekkee bëggoo ma expliquer garaaw. Ñëwal, ñëwal, non, coow jiw.
Ñëwal.
Non, li nekkul maag moom.
Ah, dina ma yow.
Wallaahi dama la.
Yow yaa taxaw dëgg ba pare ne ma mag yow.
Non, waxuma la maag yow, dama la bu fekkoon wax ak dépassé laa la Franc ma yow xam lan moo tax ma jël la. Barki Maam Cheikh Fall dara tax ma jël la. Ay wax ay dama la yaa ma mun Franc jarul ñuy.
Waaw, léegi lan moo tax nga